Mataloo nee na ndaxam moos war ngeen a góor góorlu, ndax kenn ci yéen ku nekk suba gu xëyee ba jant so, ñaari malaayka yi ñi ngi ci kaw ay mbaggam. Malaaka mi ci ndeyjoor, lépp loo def ci lu baax wala nga wax ko bind na ko. Mii ci wetu càmmooñ, lépp loo def ci safaan wala nga wax ko bind na ko. Koo xam ne nag am nga koo xam ne nii bu malaayka yooyu di gont dañuy fob téere ya jaar fi moom, lu ca mat a dindi mu dindi ko, da ngay góor góorlu. Daldi ne gees Sëriñ Moodu Masàmba ne doomi Masàmba Jóob mii jub na, doomi Masàmba Jóob ji de jub na. Sëriñ Tuubaa xaadalaku laax maxtarloo mas naa wax Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu: Ibra Fall, boo génnee ci réew mi, loo xam ci man lu mu tuuti tuuti bu ko nettali. Sëriñ bi wax ko ba muy ñetti yoon, mu dem dikkaat moom Cheikh Ibra ne ko: koo wóoluwut wóoluwu la, ma ne lu ma la liggéeyal lu mu tuuti tuuti bu ma ci fay dara fii ci àdduna. Sëriñ bi ne ko: sàmm bi de bu jotalee géttam ba ca mbalkaam, wékk gojam, jël baagam yoor ko ci biir teen bi ba mu àgg, mu làbbali ko ba mu fees, mu di ko jukki ba mu yër pind ba, mu ne ko tawet muy xëcc xëcc bu gaaw wuti mbalka ma di ko ca sotti, ndox yey rot ca suus ci diggante pind bi ak mbalka mi, ndax sañ na koo bañ? Mu ne ko déedéet. Sëriñ Tuubaa xaadala fu lamatalu ne ko: loo gis ci àdduna noonu la demee, loo gis ci àdduna rek muy nuru ak pay noonu la demee. Boo rootee bay sotti ci paan gi wala ci mbalk mi, lay tuuru ci diggante pind bi ak teen bi wala ci suuf, loolu rek noonu lay demee. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmatalahu nee na ku yokk samay wax baa nga wàññi ko, xur wu tàng wa ca sawara ñetti noor boo ca dëkkul ak seen nawet tamit danga ko ca am. Ku yokk samay wax wala nga wàññi ko. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo mas nay jàngulu ak xasiida ba ñu agsi ci bayit wi, te mooy taxdiimu Ahmada Ibnu Abdallahi yaarifuhu xayra xabihillaahi. Mu ne nañ ma wool Ahmadu Afiya. Mboolem yi yéemu lool. Ba mu agsee sëriñ bi ne ko bi ci tuddee bayit wi la sama xel dem ci yow. Moom it mu bég lool, sant lool. Muhammad Tuuba radiyallahu taala anhu nee na sëriñ Alxaaji Malik Si rahimallahu taala mas na ko wax: boo demee ci Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtalahu, nuyul ma ko te fàttalil ma ko guddi goo gii ma ñëwee ci moom ca Ndakaar, bokk ak moom fanaan ci benn néeg, amul kenn ku ñu ñetteel ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Bu ko fàttalikoo nga waxal ma ko ne ko maa ngi ca kóllëre googi ba tey. Nee na bi mu ko waxee sëriñ bi ba mu fàttali ko ko ne ko wax nga dëgg de, mu wax ko la mu wax, sëriñ bi tagg ko lool. Nee na tàmbali di jàpp noppam ak bakkanam di ree ngir mbégte. Sëriñ Tuubaa xaadalafu laahu Maxtaar lahu mas naa wax sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana radiyallahu taala anhu ne ko Muhammadul Fuuti yu de mësuñoo dajee, waaye daana ma yóbbante ay bayit. Mu ne ko Muhammadul Fuuti yu mësuñoo dajee, waaye daana ma yóbbante bayit wi, te mooy ila man xabbaahu llaahu bil basti wal unsi wa xakamahu fi aalamil jinni wal insi. Wax na ci biir xasida gi bayit wi ne fa subbu ala miskinikum fadlatal kësi. Am na doomam ji tuddoon Sunnuuni, saa su ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu matal wa gisee dana xelli ab kaas jox ko, ne ko loolu mooy li sa baay doon sàkku. Wér na lool. Sëriñ Muhammadul Amin radiallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo nee na ko Sëriñ Tayba saa su ma masaana gis day tari way wi mel ne ku ci firndeel sama mbir. Wa kam abbin qad ala bi ibni shu sarafin kama alat bi rasulillahi adnaanu.
Wér na lool. Loolu mooy léeg-léeg nga gis baay boo xam ne doomam moo koy kaweel ne àddinaan kawee ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu mas naa ànd ak Serigne Touba xaada lahu la mataloo ci ak suba teel fii ci Touba. Booba lay baa ngi bëri lool ba mel na lëndëm, nga xam ne doo gis bu baax. Sëriñ bi waaxu, mu topp ci ginnaawam. Ba ñu doxee ba mu yàgg, sëriñ bi taxaw, mu jàpp ci mbubbam nal ko, te mooy bës ko ba ndox mi wàcc, ñu door a jàll. Bi ñu soree ci àllub Tuubaa bi, sëriñ bi wëlbatiku jublu xibla, mu daal di fàkk moom Cheikh Ibra. Sëriñ bi julli ñaar rakkan sëlmal. Sëriñ bi ne ko: "Ana ku la defoon fii rabu àll, nooy def?" Cheikh Ibra ne ko: "Boo may def rabu àll de, nanga ma dimbale ba bu ma def rab yu ndaw yi nga xam ne fu ñu ne teewe rek ñu ne leen wóob, kon de danaa daw ba dee. Na nga ma boole kon ci rab yi nga xamee ne ku leen seen daw." Sëriñ bi ne ko: "Toogal fii ba ceeb ak suukar fekk la fi." Nee na ñu booba jafe na lool, ndax Ndar képp lañu ko daan mën a amee. Sëriñ Tuubaa xaadala fu laax mataloo am na bis wax na ne ñépp siyaar si nañu de, waaye Uwaysul Xarni yu de radiyallahu taala anhu gisaguma ko. Ginnaaw bi loolu jàllee, moom Seexul Xadiim mu nekk di tomb ak di waare, Sëriñ Jaase Siise radiyallahu taala anhu di ñëw. Sëriñ bi daal di wax ne Uwaysu de mi ngi ci jëmb jooji. Bi Sëriñ Jaas ñëwee, kaalawoo ni sëriñ bi kaalawoo, jàkkaarloog sëriñ bi, daa di toog ne ko, daa di toog ni mu toogee, daa di far la sëriñ bi rëddoon lépp, daa di wax ak moom ne ko: "Bu ko fi tombeeti, bu ko fi rëddeeti, bu ko fi waxeeti defar nu. Bu ko fi tombeeti, bu ko fi rëddeeti, bu ko fi waxeeti defar nu." Lii la ko wax keroog. Xam ngeen ne Uwaysul Xarni yu kenn la woon ci sahaaba yi ko amoon may. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon na ñenn ci saxaaba yi ku leen ku dox ba gis ko nanga ko ñaanlu, ndax moom lu ñaan suñu borom def ko. Bi nga xamee ne wax nañ ne Sidna Aliyu, Sidna Omar ñoo ko gis, wala Sidna Abu Bakrin Sadiq, biñ ko gisee ne ko ñaanal ñu, mun leen: "Waaw, yéen ku jóge ci Muhammad ibnu Abdullahi, naka ngay ñaanloo kenn?" Ñu ne ko: "Waaw, moom de moo waxoon ne buñ la gisee na nga ñu ñaanal, ndax yow loo ñaan Yàlla def." Mun leen: "Waaw, yéen de Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam da ngeen a gisul ci moom lenn lu takk ndeer ba." Ñu ne ko: "Waaw, ndax yow kon gis nga alxaqiqatul muhammadiyya dëgg dëgg dëgg?" Mu ne: "Waaw, man de ñaan naa sama borom benn bis ngir mu war ma alxaqiqatul muhammadiya. Nee na mu may muril kiiraay yi, di ma muril kiiraay yi ba mu des lu toll ci 70,000 kiiraay yoo xam ne bu ci muriwaatoon benn rek damay lakk ni nga xamee ne noonu la kawar di lakk ci boo ko tiimalee ci fourne buy boy." Kon xaqiqatul muhammadiya lu jafe la, lu yéeme la, lu kawe la. Sëñ Tuubaa nag ñëw nañu araytani sirra rasulillahi wa xaala laa ilaha illa allaahu. Kon loolu lenn la ci mbiri Cheikhul Xadim. Sëñ Mor Warxa radiyallahu taala anhu bokk na ci li mayoon li ko taxoon mu am ak jagle ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo, xam na muy waxee moom. Ndax moom kat keroog mu njëkk a dikk ci sëriñ bi, sëriñ bi daf ne ko: "Noo tudd?" Da ne ko: "Muhammad." Mu ne ko: "Foo bàyyi ko?" Mu ne ko: "Madina." Mu ne ko: "Kuy sa wayjur?" Mu ne ko: "Abdullahi." Mu ne ko: "Kuy sa ndey?" Mu ne ko: "Aminat." Sëriñ bi xëpp ko téere yam yoroon ne ko gën a nuroo, gën a nuroo. Moom nag yaayam soxna Aminata Gay la tuddoon, ñu koy wax Warxa. Baayam Abdullahi Awa Kumba la ñu ko daan wax, moom ñu ko daan wax Moor Warxa. Mi ngi dëkkoon fu ñuy wax Mirina Kër Ablaay. Waaye mel na ne xam waxiin dana jariñ lu bari, naka noona ñàkk xam waxiin dana tax ngay loru. Ndax bu ñu seetaltelee waxtaan yi ak yi jàll, danañu gis koo xam ne loru na ci ay waxiin, danañu gis itam koo xam ne Jaru na, jariñu na ci ay waxin, comme xam ni ngay waxee baax na trop, te it dana mën a dimbali itam nit ki bu baax a baax, mu gën a mën a xam ni muy doxale. Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo, ku daan wax ak moom, bu ci baatu tubaab duggee, mu ne seytaane yàq na jataay bi, seytaane yàq na jataay bi. Sëriñ Ibra Kebe radiyallahu taala anhu mas naa ànd ak mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk Njàmbur. Biñ ñëwee di yut Sëñ Tuubaa xaar mataloo seenu mbay, mbay ma nekk ab junni. Sëriñ bi ne ko dëkkal ñu Tuubaa moo ñu gënal jox ñu ab junni. Ba mu delloo la daal di ànd ak njabootam, daal di dem Tuubaa. Am na ci njabootam ku ñuy wax Soxna Say Kebe, moom Sëñ Tuubaa xaar mataloo dane doomi Ibra Kebe jii de caatum sëñ mu soobe la ko fi suñ boroom yayal. Kon loolu liñ ciy dégg rek mooy da nga xam ne jigéen ñi am na ci ay xeet, am na ci ñoo xam ne ñu néew ñoo leen di man di denc. Li ko waral lay nekk ci ñoom ñooy màgg lool. Wallahu taala huwa ahlam. Kon mi ngoog, foofu la ñuy taxawee. Xam naa bu subaa ak jàmm, incha allahu taala, ñu jàll ci yeneen. Yàlla nañu Yàlla defal déggal topp te fay nañu Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.